Rijaz News, informer et divertir.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk sénégalais yëpp, di nuyu africain yëpp. Man Diafara Boubacar Sakho, nekk président association États-Unis d'Afrique, di président mouvement citoyen politique Alliance des citoyens engagés. Moo doon ñaax président Macky Sall, di ko wax ni bor bu nga xamante ne aj nañ ko, maanaam pendant un an Sénégal du ko fay, mais koy wax xaalis boobu mu jël ko def ko ci sénégalais yi, maanaam mu 3 weer yu nga xamante courant bi ak ndox mi mu tegal ko sénégalais yi, ndax xaalis boobu xaj na fa te mun na ko. Il faut que bu la baal dara, il faut que ñu gis retombées yi moom fu mu dugg. Beneen bi ma koy wax mooy keroog gis nañ ko mu woo président Madagascar, di ko remercier, di ko féliciter ba pare si découverte bi nga xamante ne président Madagascar gis na ko xeex mbas mi di coronavirus. Ma koy féliciter si loolu noonu, mais ma koy wax aussi il peut aller loin, mu woo yeneen naataangoom yi, président africain yi, mu def Twitter si page am ne ñu ñëpp ñu booloo doole président Madagascar, ndax mbooloo mooy doole. Tant que amuñu mbooloo boobu noonu, Afrique lu dem fenn, lu ñu def ñu faagagal ñu, nasaxal ñu. Mu
Diafara Boubacar Sakho moom mu ngi ci ligne bi. Diafara, nuyu naa la.
Ah bonjour, maa ngi lay fay, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Diafara, nga déglu soit ak ñun rek ci li nga xam te ni moom moo nekk law gi nga xam te ni mbas mi di coronavirus mu ngi koy law fii ci rek Sénégal, surtout foofee nga xam te ni moo nekk ca diwaan mu di Mbour. Démb gis dégg nañ fa ñetti cas yoo xam te ni ay cas communautaire la.
Waaw, asalaamaaleykum, man maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu diaspora bi, comme man di nuyu waa Mbour bu ma dëkk. Man actuellement maa ngi France, nekk diwaan bu ñu naan Paris. Waa si cas communautaire yooyu laa bëgg wax si diwaan Mbour. Maa ngi saluer d'abord geste préfet bi mu def, mooy mu fexe ba oto yi mu joxe benn arrêté bu nga xamante ne dugg ak génn bi dañ koy saytu, ndaxte jamonoy mbas ñëpp dañoo war a juboo, boole xol yi, nekk benn, xeex jàngoro bu ñu naan corona bi, ndaxte fu mu toll ni àdduna bi dafa jaxasoo. Réew yi am doole yëpp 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 mankoo nañ pour xeex mbas mi. Diwaanu Mbuur nag, man ma dëkk foofu, di ñaax autorités yi ñu gën a yokku jëmtuwaay yi, dem ak dikk bi, ñu sécuriser dëkk bi comme nu ñu koy defee. Ma leen si encouragé bu baax a baax liggéey bu rafet bi nga xamante ne préfet bi jël na ko, association yi nekk foofu tamit jël nañ ko pour jàppale doomu aadama yi nekk diwaanu Mbuur. Te leen wax ni mépp bu nga xamante ne mesure de barrière lañ, ñu respecté ko, nangu ko, ànd ak seeg kilifa yi, ñu xeex jàngoro bi mën a jóge Mbuur, mën a jóge Sénégal.
Li jëm ci wàllum séddale ndimbal gi, dégg nañ léegi ki nga xam te ni moom moo teewal rek ministre bi ñu dénk lépp jëm ci wàllum développement communautaire di dellu si waat rek ci organisation bi nga xam te ni teg nañ ko ngir lépp jaar yoon ci séddale ndimbal gi. Yow sa gis-gis ci wàll wi lan la?
Man sama gis-gis ci ndimbal bi, man lu ma doon proposé mooy newuñu crise alimentaire, mais crise sanitaire leen nekk. Bu ne crise sanitaire, lu mu war a njëkk mooy xool wàllum paj bi, wàllum set. Mais comme ñoom jël nañ ay dund jox ko askan bi, man lu may doon proposé mooy béy wéy na mbuus, mais buñ laajte woon xalaatu askan bi comme lu ko président defee woon, woote palais, laaj proposition bi, nga joxe sa xalaat. Mais yaakaar naa du waruñu woon joxe ay dund di ko joxe, dama waroon subventionné dund bi. Par exemple saaku ceeb bu nga xamante ne tey ñu ne saaku ceeb bi nangam lay jar, bu dee 10 dërëm lay jar, ñu ne ko jaay nañ ko 5 wala 3 dërëm. Bu dee diwlin bi tey 2 dërëm lay jar, ñu ne ko jaay nañ ko 15. Bu ko defee ñëpp nañ sam accès, contrôle bi dina leer. Mais boo jëlee sa ceeb nga jox ko, saytu ko, loolu transparence mënu fa am. Moo tax man wax dëgg Yàlla, man loolu laa doon proposé, ñu subventionné denrée de première nécessité yi. Mais comme mbéy woy na muus, léegi dimbal bi lu mu waroon demee mooy mu jaar yoon comme nu nga ko defee woon, ñëpp nakalu leen ko. Ñu gis benn marché bu nga xamante ne jox ko ab koo xamante ne étranger la, te doomu sénégalais nekk Sénégal, comme ñu naan Bokar Samba Dièye, ñëpp xam nañ ko ci wàllum ceeb ak ñeneen ak ñeneen. Yaakaar naa foo leen waroon gëstu crise bi tey, dama waroon profité pour dindi xeex chômage, fexe ba économie Sénégal mu sukkaliku. Man daal loolu laa amoon lu ma doon proposé ci loolu noonu. Te bu jeexee, comme ministre bi ñoom ñoo ngi koy, ñëpp ñoo ngi koy def baaraamu tuuma, moom bu jeexee war nañ def audit bu leer nañ ci ministère am, mu ne lii ak lii fi la dugg, ndaxte xaalis du xaalis ministre bi, mais xaalis Sénégal la, xaalis bi ñëpp ci participé. Xalifa yi joxe nañ ko, nit yu baax yi joxe nañ seen ndimbal, personne de bonne volonté joxe nañ seen ndimbal. Kon donc bu corona bi jeexee, na mbiri leer nañ, ñu ne lii fi la dugg, lii fi la dugg, mu am transparence. Loolu moo tax ñu naan gestion, lu mu wax, gestion bu nga xamante gestion bu leer nañ la. Bu boobaa kenn du la joxoñ baaraamu tuuma.
Très rapidement, ci say fonction yi yaa nekk président association États-Unis d'Afrique, mu mel ni dégg nañ njiitu réew mi Macky Sall di sàkku ci nag réew yi tugal ngir ñu daal di may réew yi, réewu Afrique yi, bor yi nga xam te ni yoreel nañ ko réewu tugal. Loolu aussi, yow sa gis-gis ci wàll wi lan la?
Mayuñu leen ko de, May ñu leen ko, da leen maanaam dañ ko aj lu naan waaw, ndaxte crise moo am, crise sanitaire moo am, mu naan Covid 19 moo tax ñu wax loolu. Mais bu crise amul woon duñ ko wax, ndaxte sommet G20 bi amoon, président yi teewee ko. Am na président Afrique du Sud bu ko teewee, président Éthiopie bi teew ko, président Macky Sall teew ko, waxtaan si. Président Macron décidé ni ñu dañoo bëgg a défendre ñu aj bor bi ndax crise moo am, aj ko. Te loolu moo yaakaar naa war a baal, ndaxte boo xoolee ñoo ngi si biir Afrique ñu ko liggéey, te seen impôt yu ñu fay fay demeewul noonu, exonération bi dafa néew. Baal Afrique bor bi, te baal bi sax ñoom ñu ne ñoom ñuy aj mooy 20 milliards de dollars, te boobu nekk 465 milliards de dollars. Loolu maanaam lu néew la si pàcc bu ñu wax. Yaakaar naa coopération bi am tey, président européen bi Macron lu mu proposé tey mooy waroon baal 365 milliards de dollars Afrique, ndax ñoom liy gagné Afrique moo ëpp fuuf lu ñu yoreel. Donc c'est une obligation tey, crise bi, président africain booloo tey imposé président européen, imposé waa G20 ne leen danañu war a baal bor bi mu jeex. Bu ko defee ñu xoolaat encore coopération bi diggante Afrique ak États-Unis, diggante Afrique ak Asie, diggante Afrique ak Russie, et cetera, et cetera. Moom moo nekkoon sama proposition bi.
Acca, ñu koy rek jaajëfal bu baax a baax, moom mi nga xam te ne moo nekk Jaraaf Boubacar Sakho, nekk président association États-Unis d'Afrique, waaye tamit nekk njiital mouvement citoyen politique Alliance des citoyens engagés foofee ca diwaan.
Diafra Boubacar Sakho, ni ma ko waxee rek, yow yaay le président de l'association des États-Unis d'Afrique, également doon ki nga xamante ni moom mooy président mouvement politique Alliance des citoyens engagés, également doon candidat à la mairie de Mbour. Booba Diafra Boubacar Sakho, xam naa ni Mbour, ni nga ko waxee rek, di dëkku Serigne Saliou Mbacké, di nekk kon dëkk boo xamante mu ngi nekk à aussi 82 kilomètres de Dakar, capitale du Sénégal, di doomu Mbour, waaye Yàlla dogal jamono ji nga nekk foofee ci France, Paris, doon fa jàng, yàgg fa, macha Allah, di jonjanteeg mbokk yi Sénégalais yi, rawatina nag étudiants yi nga xamante ni jamono période de crise bi, ana nan lañ koy dundee?
Waaw, lu mu ko waxee rek, man récemment je suis diplômé du naan énergie renouvelable, université Cergy-Pontoise. Bu ñu nee énergie renouvelable, mooy bépp xam-xamu bu jëm si wàllum courant ñu koy amee si solaire, éolien, photovoltaïque, biomasse, et cetera. Mooy les énergies propres, les énergies nouvelles. Waaw, nekk tamit fii nii, nekk ak samay naataango yu xam étudiant lañ, fréquenté naa les université, xam étudiant bu baax a baax, xam leen bu baax seen situation ak ñuy dund, ndax association bi, kuréel bi ma taxawal muy États-Unis d'Afrique, xeet yépp si bopp. Képp ku nga xam te ne doomu africain nga ak foo munti nekk rek, kuréel gi yaa ngi si biir. Kon man xam naa situation étudiant bu baax lu ñuy dund. Fu mu toll nii, mbas mii nag dal adduna bi yëpp, dafay mba situation bu compliqué, bu doy waar, ndax étudiant bu nga xamante ne da doon góorgóorlu tey, xam nañ France tey étudiant yi seen liggéey dafa am temps bu leen di permettre. Yow ñëw nga fi 2017 ba am waxtaan mu si doon waxtaan naa ko ak seen maamu ndaw. Étudiants yi amuñu droit liggéey temps plein. Temps plein mooy maanaam 35 heures, 35 heures. Bu dee étudiant nga nag, loolu da la koy xaajal, waroo ko liggéey. Léegi nag période mbas bi am tamit, mu nekk situation bu compliqué si ñoom, ndax étudiant boo waree fay sa logement, war a lekk, war a naan, ak sa transport, transport bi rek dafa seer, ak sa téléphone, yeneen ak yeneen yu nga xamante ne tey ji mbas bi ñëw, su borom moo ko dogal, étudiants yi dafay xaw a compliqué si ñoom. Si biir loolu, ginnaaw kuréel leen yor association, tooguñu boobu ba léegi, dañuy saafante suñu naataango yi, même bu dee amuñu moyen financier bu dëgër wala amuñ, mais tamit soutien moral dafa am solo. Nit ki bu nekkee si jafe, wax ko wax bu neex dina tax ba naqaram bu mu amoon sax na ko fàtte, mu jiit, mu delloo si boppam xelam, delloo si suñu borom subhanahu wa taala, xam ne lii jaar-jaar la, doo jàll. Moo tax ñun on fait waxtaan di dalal ñu ngi seen xel, waxtaan ak ñoom, waaye di leen ñaax. Léegi nag situation bi ni, comme ni ma ko waxee woon, bu mu amee, am na nguur yi nga xamante ne ñu ne dañuy def ay fonds aide bu nga xam dañuy jàppale seen naataangoo étudiant wala seen doomu réew yi nga xam ne dañuy jàng si nekk bitim. Nguuru Sénégal si la bokk. Lancé nañ benn fonds bu nga xamante ne ñu ko tuddee 12 milliards 500. Yaakaar naa yi ñëpp nekk si wàllum presse bi. Yi ngeen ko bu ko président Macky Sall waxee, da koy jagleel bitim réew, doomam yi nekk bitim réew. Te bu ñu nee doom yi nekk bitim réew, ñëpp si leen bokk, étudiants yi ak ñi nga xamante ne moodu moodu lañ, si leen bokk. Si biir loolu, fonds boobu noonu, étudiants yi am nañ dossier bi nañ laaj.
Man mii récemment waxtaan naa si ay yeneen kuréel, ay télévision comme yéen. Ma wax leen sama du ma si xalaat si dossier yooyu nag. Ba léegi étudiants yi dañ may laaj, ñu ne ma dossier yu leen laaj xaw na bëri, ndax da leen laaj seen carte d'identité sénégalaise wala seen passeport bu Sénégal. Ba pare laaj leen it mu ak tamit seen relevé compte bancaire 3 weer. Bokk na si dossier yi ñu leen laaj. Léegi ne ñoom relevé bancaire 3 weer yooyu nag mooy xaw a jax na dañoo toll moment bu nga xamante ne papier yu bëri pour nga am ko jafe-jafe, ndaxte institution yi bëri liggéey ñu, télétravail la ñuy def. Ñu ngay toog liggéey. Kon nag boo naree ak tamit booy génn, war nga présenter benn papier bu nga la war ni damaa fii laa jëm. Parce que réew mii di fa doo teral ay sàpp. Bu jafe-jafe bi amee, doo ne léegi képp ku nga xam ne ngay dox ak dox bi ak demalante ak dikk bi, dañ koy saytu. Ak foo mënti dem, da nga war nga justifier. Boo justifié wu, bu la alkaati yi jàppee, dañ lay bindal PV. PV bi dafa seer lool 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 lool. Moo tax étudiants yi nga xamante ne nag loolu day xaw a di am na ñoo xamante ne loolu metti si ñoom pour sax ñu génn. Moo tax ñu ñaax nguur gi loolu noonu mu bàyyi yenn dossier, mu laaj leen seen RIB kese ak seen carte étudiant ak seen carte d'identité sénégalaise wala seen passeport, ñu wax dugal gars yi seet seen dossier, jàppal leen. Ndaxte képp ku ñuy jàppale, étudiant war nañ see jiitu, ndax étudiant mooy ku nga xam te ëllëg mooy taxawaay dafa dëkk, ndax dafa jàngi xam-xam, ndax dëkk xam-xam moo ko yor. Boo jógee si dëkk jàmbur du xam-xam, yaakaar naa ko war nañ ko encouragé, ñaax ko, jàppale ko lu mu gën a gaawee. Loolu nekk surtout nga xam étudiants yi, man kuréel bu ma jógee nga xam bokk na si étudiant nekk, ñoo ngi koy joytu. Man tamit wax naa ko si média yi, di ko waxaat fii Lamp Fall TV, te Lamp Fall TV nga xam te ne télévision waa àdduna dañ koy déglu. Ñëpp nga nga parent étudiant nga, sa doom moo ngi bitim réew, ñoo ngi lay ñaan aussi nga ñaax nguur gi mu wax dëgg Yàlla mu bàyyi xel si étudiants yi loolu noonu doo si leen laaj. Bu loolu weesoo aussi mooy ndimbal bi, étudiants yi kat bëgg nañ mu gaaw. Dégg nañ communiqué bi ne le 4 nañ def ndimbal bi. Ñoo ngi ñaan su borom le 4 boobu étudiants yi def si ndimbal bi, mooy première partie bi. Deuxième partie bi, ñu ngi wax tamit nguur gi lu mu gën a gaawee naka gaawal mu indi deuxième partie bi, ndax étudiants yi yittewoo nañ ko pour seen njàng école bu reprendre cours yi ñu mën a dem. Même bu ñu reprendre cours yi sa moment bu ñu nekk nii fi ñu toll nii, nekk na suñu nekk bu nga xam te ne il faut ñu taxawal leen, leen jàppale. Loolu moo nekkoon daal de manière générale moo bëggoon introduire ak yéen. Xam naa bu ñu dem ba si ñu waxtaan si critère dundu beeg ñu fi demee sa wàllu stage yeeg na amul jafe-jafe ak tamit yeneen ak yeneen yi nga xam te xaat nañ ko si ñu waxtaan ak yéen.
D'accord, ay points yu am solo, sëñ Diafara. Fi ma bëggoon ñëw mooy xam nañ ni état mooy li nga wax, teg na benn fonds pour jéem a jàppale sénégalais yi, doomi sénégalais yi nekk biti réew. Te si fonds boobu, bu ñu la déggee, étudiants yi bokk nañ si, ndax am nañu écho ni sax foofu en France lu toll si 1500 étudiants yoo xamante ne répertorié nañ leen, jàpp ni dinañ mën a bokk ci ndimbal loolu. Mais au delà de gouvernement bu Sénégal, xam ngeen ni sénégalais moom solidarité dafa yàgg si biiram. Taxawal nga association, am na yeneen association yi fa nekk ak daayira yi. Ñooñu gis nañ ni ñoom it ñu ngi def ay actions sociales yu baree bari jëmale ko seen i mbokk sénégalais. Dafa mel ni loolu, au delà de assistance psychologique bi nga wax, ndax dañ koy soxla bu baax a baax, mel na ni tamit seen loxo association yooyu mu ngi jëm si étudiants yi, fàttewuñu leen.
Waaw, loolu moom man lu may njëkk a rafetlu mooy daara yi. Naka jekk daara yi ci milieu bu nga xam te ne social dafa dox lool depuis Sénégal. Daara yi moom dañuy jaajëfal. Moo tax bu ñuy wax nit ki foog nga am royukaay bu am solo. Même bi nga xam dañuy naan nit ba nga war a dem jàngi école nga ñibbi, wala nga dem jàngi université nga ñibbi, déedéet, ndax yu mel nii moo tax bu amee yu mel ni nit ay garabam yu mel nii bu amee te amoo ko la assisté comme moment bii nii. État Sénégal ne day jàpp, dégg nañ ko, mais ba léegi ndimbal bi ñëwul. Waaye daara yi nga xam ku ne yow bokkoo si daara tey dina xaw a doy waar, mais boo bokkee si daara, sa mbokk taal ak daara boo mënti bokk foofu, yaakaar naa problème bi fi lay gën a gaaw. Depuis Sénégal ñun bu nekkee université dalaan am problème bourse, mais daara yi doon créé lu nga xam ne boolu daara, boolu daara ba képp ku doo xam ku am ak ku amul. Midi nga ñëw lekk, mu nga toog yow sax doon ticket un an, boo ñëwee si daara bi di nga lekk. Loolu mooy social bu am solo. Moo tax loolu mooy profité fépp doomu Sénégal nekk na nga organiser, bu fàtte sa valeur, sa valeur bi nga xam te ne baax na, bàyyi nañ ko fi, nañ ko gën a saytu, gën ko respecté, sàmm ko, ndaxte loolu moom moo tax Afrique jëm kanam. Te ku ne sa culture dafa solo. Boo bàyyee sa culture dem sa culture jàmbur bokkoo, da ngay réer. Te réer boobu noonu nag mën na ñàkk, ndaxte sénégalais da nit ko xam nit ku am jom la, nit ku am yërmande la, nit ku bugg boppam la, nit ku gëm réewam la. Fii ñu nekk fii, réew yëpp foo mën dem, acte bu rafet bu taxee lu ñuy wax naa xanaa yow sénégalais nga, boo ko ne alu tamit, ah, da nga xam ne sénégalais kat ñoom doo jàmbaare te gëm nañ seen bopp. Kon loolu fierté la. Loolu ku ñu ko defal tey, suñu mag ñu baax ñoo ñu ko defal ak seen ñaan yi ak nekk référence yi nga xam si kaw àdduna bi, ñoo ñu defal loolu noonu.
Moo tax may ñaax encore képp ku nga xam ne Sénégal nga, boo ñëwee ak fu mu ne, fexeel ba nga xam sa kuréel sénégalais fu ñu nekk. Moo xam daara la, moo xam association étudiant la, ndax yu mel nii moo tax bu amee ñu nga mën a xam fu ngay teg sa tànk, parce que nguur boo ko nee xaar day yéex. Boo bëggee bu joxee aide bi dañ koy indi, ñu bëri ñoo toog di xaar, gisuñu, xaw na yéex. Kon donc yu mel nii, boo amee kuréel bu nga bokk, dina ko xaw a jàppale. Te daara yi moom dama leen bu baax leen gërëm, parce que pas la première fois ñu taxaw si lii. Social boo ko déggee ci daara yi la fekk baax. Yow wax naa ko kon nag, mën a jàng, mais bu fàttee sa culture, bu fàttee sa valeur. Sa valeur kat moo lay valoriser, tax ku la gis naw la ak foo mënti dem, ñu xam ne yow kat nit ku ñuul nga, waaye gëm nga sa culture, gëm nga sa cosaan, te nit ku ñuul bu am jom nga. Lu baax ñëpp te la siy jiitu, lépp loo xam te ne jom nga da la siy gis, da la siy naw. Loolu aussi moo koy waxtaan ak yow, di ko ñaax sa mbokku sénégalais yi ak fu ñu nekk si kaw bitim réew, organisé wu, respecté loolu lu am solo la, ndaxte mag ñoo ñu ko bàyyi ñu sàmm alal yi mag di bàyyi.
D'accord. Kon Diafara, comme fi mu ne nii njaboot gi nekk fii Sénégal mun nañ dalal seen xel ni xale yi, étudiants yi nekk biti réew moom, rawatina ñi nekk foofu France moom, conditions yi ñuy nekk moom dal na xel, ndax nag peut-être état bàyyiwu leen, waaye seen mbokki sénégalais yi, moo xam à travers association yi, moo xam à travers daayira yi, bàyyiwuñu leen benn yoon, ñu ngi leen di taxawu. Surtout tamit beneen question mooy lu jëm si wàllub période bi. Xam nañ ni yenn étudiants yi bu ñu jàngee ba période bi war nañ am, ndax xam nga ni njàng mu kawe moo fa ëpp si ñi nga xamante ne xëy na suñu amee bac fii la ñuy am prescription daal di ñëw si réew yooyu. Suñu jàngee at bi, benn moment dañu war a dem wuti ji stage wala dañu war a dem stage, loolu dafa bokk ci mën a valider seen année, te génn bu amul. Nan la réew mi taxawoo foofu ba di leen ko yombalal?
Waaw, sa laajte bu njëkk laa war ñëw. Moom daal lu ma mën a xam mooy daara yi daal bàyyi, daara yi bàyyiwuñu sa mbokk taalibe bi. Waaye quant à état bi nag, wax na da day joxe, nee na day indi ay papier. Moom association moo bokk laaj wax ñu ko bokk, wax nañ ma papier yi la dafa bëri, ma wax naa la ko léegi. Ah, ñoom déposé nañ, ñu si bokk sànni nañ seen déposé, ñoo ngi xaar. Mun doomu yoo xam ne bàyyi na leen wala bàyyiwuñ leen tant que jotaguñ si. Bu si jotee ñu xam ne bàyyiwuñ leen, buñ si jotul nag ñu xam ne bàyyi na leen, te bu boobaa ñu en tant que nañ organisé wu jàkkaarloo ñoom, jàmbaarloo ak ñoom, parce que kat alalu askan bi la, du seen alal. Alal réew mi la, nañ ko jox mu delluwaat si réew mi. Loolu daal moo nekkoon lu may la tontu si bu njëkk boobu noonu. Bu ma la ko waxee woon sànq, bu ñu ko joxee, déposé na, ñoo ngi xaar, ñeneen le 4 nañ def virement bu njëkk bi. Le 4 yàggatul, incha Allah ñu leen déglu. Bu ñu si jotee, étudiants yi bu ñu si jotee, ah, ñu xam ne état bi kat lu mu waxoon def na ko sàmm ak étudiants yi. Bu si jotul nag.
Xam naa fi may ñëw. Foofu sax xam naa dafa am lu ma si bëgg a leerluwaat, Diafara. Maanaam xaalis boobu ñu leen di jox, dañ ko maasé si étudiants yëpp wala dañoo sélectionné?
Non, dafa am lu laaj, dafa ne étudiants yi maanaam ku nga xam ne nga nekk si condition de précarité, c'est-à-dire maanaam moo tax ñu ne am nga ay jafe-jafe. Man dama jàpp ne fu mu toll nii, moment bu ñu toll nii, ñëpp leen war a jàppale. Ndaxte crise bu xasee ba am rek, ñëpp ñu ngi si crise, ndaxte besoin nañ koy soxla. Crise dafa xam te ne ñëpp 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 doo nekk si situation boo xam ne ko compliqué. Ñuy liggéey nag, bu boobaa étudiants yi xam ne ñoo ko étudiants yi liggéey boobu ñoom bokkuñ si, ñoom ñoo ngi liggéey ay salariés. Mais étudiant moom nag jekk étudiant moom mbiram demeewu noonu. Wàllum koppar noonu. Kon nag man moom dama jàpp ni bu ñoo jàppale, bu ñu bàyyi ma Samba, bu ñu bàyyi ma Demba, képp ku nga xam ne am nga certificat d'inscription, inscrit nga, ñu jàppale la. Loolu daal mooy gëm, mooy lu ma gëm. Ndaxte étudiant boo xasee ba ne étudiant, dooleem demeewul noonu. D'autant plus pour ngay liggéeyee, sa liggéey bokkul ak salarié bu nga xam ne 35 heures ngay def. Te ba pare contrat bi nga am ne ay CDD ngay am, ay liggéey yu nga xam te ne ay temps partiel lay doon. Kooku war nga kaa jàppale. Kooku keñ wax dëgg Yàlla jokk boo teral commission. Te bu jàng si réew mi lay ñibbi, bu ñibbi si réew mi njëriñu Sénégal la, turu Sénégal mooy gën. Kon nag nañ jàppale étudiant yëpp laa wax. Képp ku nga wax étudiant inscrit nga, nga am nga certificat d'inscription, na la jàppale, dimbali la.
C'est clair. Leer na nañ, leer na nañ, sëñ Diafara. Xam naa ni yéen seen jot bariwul, xam naa ne dañ lay wooyee falal bu baax a baax. Yan kàddu ngay tàggoo? Rafetlu nañ bu baax a baax information yi ñu fi dégg yëpp ak pertinence su intervention bi. Yan kàddu ngay tàggoo ak mbokk yi?
Waaw, kàddu ne tàggoo mbokk yi mooy damay lancer appel si état Sénégal, di ko lancer appel président Macky Sall. Mooy wax ni wax dëgg Yàlla, moment bii nii gis nañ ni Sénégal ñu ne ñoom dañuy yokk état d'urgence bi ba le 2 juin. Nit ki nag état d'urgence war nga wax bilan bi lii la ak naka la. Fii France bu ñu defee seen confinement, boo ne permettre nañ 60 000 personnes yi nga xam ne war nañ faatu, faatu ñu. Kon nag bu fekkee initiative da ngay yokk état d'urgence, chaque moment war nga def bilan ne fii laa jóge, Fii laa toll. Beneen bu ma koy ñaax aussi mooy, waxoon naa ko fi keroog, dund bi dañ ko wàññi. 3 mois Sénégal mën nañ toog bañ a fay facture ndox ak facture courant. Waxoon naa seen sortie bi passé. Te ndax bor bu ñu aj, ñu aj ko, bor boobu noonu nañ jël xaalis boobu def ko Sénégalais yi, mu dem si Sénégal yi. Loolu daal mooy koy ñaan, di ko ñaax si loolu noonu, mu bàyyi ci xel ñi ñu teggal leen facture courant yi 3 weer ak facture ndox yi 3 weer, ndax Korité baa ngi ñëw, Tabaski baa ngi ñëw, te wax dëgg Yàlla couvre-feu bi, ñi nga xam te suñu waajur nga xam te seen doole meewul noonu, ñu yaakaar si liggéey góorgóorlu, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Loolu daal laa koy di ñaan Sénégalais aussi, wax dëgg Yàlla ñu nekk benn, feebar bi ñu booloo, mesure barrière yi nga xamante ne mooy tax feebar bi du propagé wu. Ñu bàyyi, ñu jàppale si ñëpp, ñu nekk la main dans la main, jàppandoo, dóorandoo. Li may jaaxal mooy comme man je suis un Africain debout. Ñu ñëpp Afrique, président Madagascar bi liggéey bu rafet bu mu def si Afrique ci benn garab bu nga xam te nee na day faj. Mu Africain yëpp bokk ko jàppale ko, xeex ba garab boobu noonu egg si pays africain yi, ñu mën a faju, Afrique am ndam, ñëpp am ndam, ñu xam ne l'Afrique berceau de l'humanité bi ñu koy wax, Afrique jar na ko. Maa leen jaajëfal.
Jaajëfati, jaajëf.
Leen jox yoon, jërëjëf, di nuyu seen Sénégal yëpp, di nuyu Mbuur bu ma dëkk, leen jaajëfal, yaa ngeen jëf.
Jaajëf, jaajëfati, di ko jaajëfal bu baax a baax moom kon Diafara Boubacar Sakho, di ko jaajëfal bu baax a baax, président association des États-Unis d'Afrique, waaye it ni ñu ko waxee woon rek, doon candidat à la mairie de Mbour, yor ab mouvement politique.
Abonnez-vous et attendez les news.